Buñ ko defee quand même pour cause bu noble la, donc ma sawar si lool. Buñ ko impulsé wut ay partenariat, ma nit ma wuti ay partenaires ñëw indi appareil bi pour accompagner quand même hôpital bi. Je pense que soxla na ko et que pour également jàppale jigéenu gox, jigéenu Saint-Louis, ndaxte samay sœur lañu. Man si hôpital bi, wax naa ko léegi, fii laa juddoo, waa Ndar laa. Donc bu ma ñëwee tey taxaw di jàppale li nga xamante ni day améliorer, day contribuer ci amélioration wu santé jigéenu Ndar, vraiment day nekk lu ma neex. Donc je pense que ku si nekk rek bu si dugalee sa loxo, lépp dina baax et que ñëpp daanu am satisfaction. Dañu war a quand même favoriser démarche participative inclusive. Ñëpp bu ñu dugalee ci seen loxo ci gox bi, je pense que problème du am, ñëpp daan ci gis seen bopp. Comme li may faral di wax, état mënul def lépp, maire yi mënul def lépp, mais boo gisee maire bi nga xamante ni dafa taxaw bëgg goxam, taxaw pour jàppale leen, muy dem di dem di dem ba sës, je pense que nit nit rek la, dina am fi nga xamante ni da ngay sës. War na ñeneen ñi nga xamante ni dañ fi nekk di doomu Ndar dugal ci seen loxo. Je pense que buñ ko defee, kenn du mer et que sunu dëkk day jëm kanam rek.